Asalaamaaleykum suñ mbokk internet yu Thiaroye Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxaat ku nekk seen wàccuwaay, di leen dalalaat ak jàmm seen beneen numéro Le Monde de la Culture, comme ni ñu koy baaxoo di def saa su ne. Mu nekk émission boo xamante ni dañ ciy waxtaanee lépp loo xamante ni dafa nekk aada wala cosaan bàyyeekoo fi ci diwaanu Sénégal wala sax ci diwaanu bitim réew. Ci noonu rek tey ma dalal ab jeune boo xamante ni sax nekk di yëngatu ci wàllu musique. Dama koy daal di bàyyi rek mu daal di présenté wu. Jali, nuyu naa la.
Fay naa la, Amina. Waaw, di kontaan vraiment. Avant tout d'abord, maa ngi nuyu wala mbokku téléspectateurs yi, tu vois, ñu si biir, ñu si biti, tu vois, fàttewuma kenn. Maa ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen béggee aussi, am tamit di am kontaante boo xamante ne tey Thiaroye Info ñu nga xamante ne ñoo wàcc sama kër fii nii, dalal ma si jàmm. Vraiment ça fait plaisir au cœur et puis maa ngi jaajëfal ñëpp aussi.
D'accord, le plaisir est partagé. Comme ni nga ko waxee rek, tey Thiaroye Info daal di lay dalal, nga nekk koo xamante ni yaa ngi fii ci diwaanu Sénégal. Jali, lan mooy sa tur dëgg-dëgg?
Sama tur dëgg-dëgg nag mooy Kandara Bamodi Kouyaté. Waaw, Kandara Bamodi Kouyaté nag turu culture la. Voilà, donc ci famille bu ma sosoo la quoi. Donc loolu boo ko déggee, automatiquement dalee woon que ni kii vraiment pur et dur, voilà, bambara la. Voilà, donc c'est ça.
D'accord, malien quoi.
Malien, merci beaucoup.
D'accord, li ma bëgg a xam rek mooy li nga xam ni moo di musique, lan moo la motiver à ce que nga dugg ci?
Yeah, merci beaucoup vraiment Amina. Question boobu nag, question bi ma neex la, tu vois. Lu ma motiver dugg ci musique bi daa nekk ni loolu dafa di loo xamante ne lu rëy la nag, mais boo xoolee dafa nekk ci man partition bu ndaw boo xamante ne tey moo ma feeñal ci feeñuwaay boo xamante ne acte bu may wone askan bi ni bëgg naa musique, maanaam ci lu ma sosoo la. Si su ma si fait comprendre, tey sama papa ak sama yaay ñoom ñëpp ay géwél lañu. Donc man ci famille géwél laa juddoo, te ci loolu laa yaroo, ci loolu laa màggee.
Géwélu bambara.
Merci beaucoup. Donc sama yaay ak sama papa, sama yaay ba léegi rek artiste la moom. Donc bu am ay baptême wala mariage yi nii day dem ti wax di wone loo xamante ne ni moom ci lu muy yëngu la, ci lu mu doon la. Donc pourquoi pas tey Jali tamit bu ñëwee ba mu juddu ci yoon boobu, tu vois, ma mun a décentraliser loolu noonu, feeñal ko àdduna bi, xamal leen ni man vraiment je suis fier de ce que je suis. Donc aussi tamit pour defal samay waajur, teral leen, voilà, defal leen loo xamante ne vraiment, voilà.
D'accord, nga dugg ci musique, mu nekk loo xamante ni li la motiver mooy mun naa ni dafa nekk loo xamante ni danga ko hérité ci li nga xam ne moo di sa yaay. Tey Jali, ba nga commencé woy ba tey, ñaata single nga def, ñaata album nga def?
Yeah, bi ma commencé woy ba léegi nii, bon, defaguma album nag pour l'instant, album individuel, mais jot naa def benn album compilation boo xamante ne par Right Education la, tu vois, maanaam label bu nekk Europe ñoo teew si suñu réew mi fii nii, maanaam def ay affaires yoo xamante ne tey pour dimbali les jeunes talentueux yu nekk si suñu réew. Et Jalisson nag foofu la bokk, tu vois. Bon, maa ngi woon ak sama benn groupe de rap boo xamante ne waaw, Casamance lañu évolué woon ay jamono, Yàlla dimbali ma ci, voilà, ñu def ay affaire boo xamante ne ba ñëw gën a dugg ci biir capitale bi. Si je me suis fait comprendre, bi ñu duggee si loolu noonu, jàllalee ci compétition boobu noonu, Yàlla def ni ñu ñëw jël deuxième. Deuxième boobu noonu ñu ngi koy jël à cause de SMS par gagnant quoi. Tu vois.
D'accord, ñaata single nga def?
Waaw, maa ngi def neuf single boo xamante ne bàyyi naa ko, mais actuellement j'avais pas mal de single boo xamante ne actuellement ñu ngi si yoon, te loolu mënuma la single la sama EP la, album la. Donc ci projet boobu laa taxawee ni actuellement pour songu àdduna bi, xamal leen kan mooy Jalisson. Ok.
D'accord, mu mel ni sax def nga fan yi li nga xam ne moo di single bu bees. Est-ce que mën nga dikkaat rek ci li nga xam ne moo di tur bi ak lan ak lan nga fa interprété ci li nga xam ne moo di way bi aussi?
Effectivement. Oui, waaw, single bu bees bi daa nekk ni loolu bégal ñoo xamante ne tey ñoom ñoo tax Jalisson lu mu doon, voilà, lu muy wone, say comprendre fu mu toll si ñoom ak fu mu toll si manit, ndax samay fans yi laa doon bégaloon foofu noonu.
Ñoom laa doon waaw jox loo xamante ne vraiment ku ko dëgg ku ne rek da ngay xam ni Jalisson vraiment je suis fier, parce que à part ñoom, sans ñoom man duma dara nag, te man awma kenn ku dul ñoom quoi.
Kon daal fans yi ngeen doon delloo njukkal.
Merci beaucoup vraiment. Ñoom laa doon bëggee woon ci fans boobu noonu. Bon, ba mu doon tey ba affaire boo xamante ne gars yi dem produire ma benn clip boo xamante ne actuellement boobu moo nekk di daw ci actualité bi.
D'accord, mbokk internet yi, je rappelle que yéen a ngi suivre seen émission Le Monde de la Culture. Mu nekk émission boo xamante ni dañ koy jagleeg lépp loo xamante ni dafay aada ak cosaan, bàyyi ko fii ci diwaanu Sénégal wala sax ci diwaanu bitim réew. Ci noonu sax tey ki ñu dalal doomu Mali la, macha Allah, waaye tamit mi ngi bay waaram bu baax a baax fii ci diwaanu Sénégal. Ci noonu rek ñu daal di wéyal li nga xam ne moo di suñu waxtaan ak ki nga xam ne moo di Jalisson. Ginnaaw bi nga xam ne def nga li nga xam ne moo di ay single mu toll ci li nga xam ne moo di neuf, tey ji est-ce que mës nga def tournée sur le plan international?
Oui, en fait maa ngi ñëw tuuti, Amina, di la delloo tuuti si ginnaaw avant may dugg ci question boobu noonu. Voilà, origine malien, doomu Casacier, et c'est je me suis fait comprendre. Waaw, mais ba léegi lépp benn la, ndax parents yi foofu la ñu bàyyeeku teew fii nii, tu vois. Donc mu doon loo xamante ne je suis fier d'être sénégalaise comme tey, voilà, parents yi ni ñu jógee feneen ñëw fii nii, du noonu. Donc alhamdulilah vraiment. Voilà, tey voilà nga ne ci lan noonu avant may dugg si sax, je t'en supplie, autant pour moi.
D'accord, ma la doon laaj rek, nga nekk ci li nga xam ne moo di way, di ci yëngatu. Tey jii bu ñuy laaj Jali ba xam mës na génn def tournée sur le plan international, ndax loolu am na?
Effectivement, pour tourner sur le plan international actuellement mu ngi ci sama esprit bi nag, mais actuellement tournée yi ma jot a def mooy tournée nationale yi, tu vois, parce que maa ngi tàmbalee sama tournée bi envers Casamance, dem Guinée Bissau, ma jógee Guinée Bissau dem Gambie, après Gambie dugg Fouta aussi tamit. Te en plus tamit maa ngi yootu Mali, parce que foofu sama rythme bi dem na ba mu egg foofu, gars yi ñu may soxla. Mais pour l'instant dafa am acte bu ndaw bu may xaar, loolu buñ ci jot a confirmer rek, incha Allahu dinaa ko dugg dem woon gars yi ni kan mooy Jalisson.
D'accord, dem wan jaaji gars yi kan mooy Jalisson. Mu nekk loo xamante ni am na solo lool, waaye tamit mu mel ni rek ci li nga xam ne moo di scène musicale bi gisaguñ la ngay tëgg ay concert ak i soirée, lan moo waral lool?
Waaw, loolu vraiment lépp ci fond bi la dépendre quoi. Donte Voilà, merci beaucoup.
Maanaam xaalis.
C'est tey Jalisson man staff bu may pousse ay ndaw lañu ñoo xamante ne tey ndeysaan am ñoo xamante ne ñu ngi fii, am ñoo xamante ne ñu ngi feneen, tu vois. Donc vraiment dañ ma bëgg ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Waaw, pas mal de spectacle boo xamante ne maa ngi koy jéem def fii si biir Ndakaaru, tu vois, parce que ma xool avant Covid bi def naa fi deux programmes boo xamante ne troisième programme bi la tombeel Covid, tu vois. Après ma repoussé ci tuuti quoi, mais alhamdulilahi rabil alamin quoi. Maa ngi aussi tamit am ay inspiration boo xamante ne tey pourquoi pas Jalisson, à part sama dernier concert bu ma jógee def ni benn boîte bu nekk Jet Café fii, boîte bu siiw la ci biir Dakar, tu vois. Sama staff yi yëpp ñu nekk fii, ñu nekk feneen, gars yi dañuy ñëw cat ba cat, kenn bàyyiwuma nag, fekk ma foofu noonu dóor soirée boo xamante ne c'est spécial. Et aussi voilà, bi ñu ko amee après deuxième tournage bi la ñu tombé ak loo xamante ne kenn mënul xëccoo ak moom.
Covid bi.
Merci beaucoup. Donc looloo tax actuellement ñu ngi ci beneen rythme boo xamante ne vraiment te Jalisson à tout moment mun naa feeñ ci feeñuwaay boo xamante ne sur les grands plateaux, que ça soit mu doon Sorano, si CS Grand Théâtre, parce que lu may waajal xam naa ko te lu nekk si ginnaaw. Voilà, merci beaucoup.
D'accord, mi ngi ci xel bi, mu nekk loo xamante ni am na solo lool. Ci noonu rek, comme ni nga koy waxee rek, yaa ngi xalaat song ci fi nga xam ne moo di Grand Sorano, kii Grand Théâtre ak Sorano bi yu ni mel. Mu mel ni rek ginnaaw bi loolu, est-ce que di ngay waral di fay di way li nga xam ne moo di ngénte yi wala li nga xam ne moo di kii yi, takk yi?
Waaw, loolu bon, en fait dama koy def, mais def boobu noonu nag bëriwul, parce que man musique bu may def musique folklore la boo xamante ne ça retient tout, tu vois. Maanaam tey sama concert yi ñoo gën a bëri que ay baptême yu nii, ay mariage yi. Parfois orchestre yoo xamante ne tey dama am link ak ñoom, des fois bu may def concert bu mag ñoo xamante dañuy ñëw ñu def en live jouer ko. Léeg-léeg nag mu am samay andi jàmm ñoo xamante ne vraiment dañuy am programme boo xamante ne bëgguñu fa gis kenn ku dul Jalisson. Su ko defee après man damay ñëw def benn voilà dajaloo boo xamante ne à travers samay frères yi Ñu ñëw lanku bokk benn job boo xamante ne nañ dem foofu defal leen loo xamante ne vraiment mu ngi nice.
D'accord, musique nekk loo xamante ni ku nekk moo koy def, waaye mu nekk loo xamante ni tamit wute na. Tey jii Jalisson lan la andi ci musique am loo xamante ni c'est spécifique, duñ ko gis yeneen musique yi?
Waaw, mooy sama culture bi rek, si loo xamante ne tey kora, parce que ñëpp xam nañu ni instrument kora dafa di loo xamante ne ça fait plaisir au cœur, n'est-ce pas? Donc tous la boo xamante ne ku ko dëgg ku ne rek ooy da lay vibrer loo sa xol. Waaw, te lay boo xoolee son Jalisson bu may def à travers ci samay musique yi, da ngay xam ni lu am qualité la te lu am technique la. Si am ngay dëgg, parce que kenn ku ci nekk rek dafa am li la Yàlla jox ci musical bi ngay teewal, du noonu? Donc loolu bokk na ci ñoo xamante ne tey ñu bëri ñu ngi may bàyyi xel, parce que boo leen ne Jalisson rek dañuy naan: "Ah, Jalisson vraiment lii moo may gën a daanal ci moom, muy tous bu muy woyee wala instrumental bu koy accompagner nii." Te xool nañu saa su ne Jalisson buy progresser ci musique dafa am ay instruments yoo xamante ne loolu lay intégré ci musique am bi, que ça soit mu doon kora wala xalam wala guitare, tu vois. Donc loolu yëpp dafa bokk ci loo xamante ne dama koy intégré def ko ci sama biir musique, tu vois.
Ci musique bi. D'accord, mu mel ni rek jamono ji dañuy daal di rek marquer une petite pause, dem seeti service commercial rek, daal di dellusiwaat ci li nga xam ne moo di plateau bi.
Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications. Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom waa service commercial bu Thiaroye Info TV. Ni ngeen ko gisee rek, képp koo xamante ni am ngay annonce sax wala loo xamante ni bëgg nga ko jàllale ci fi nga xam ne moo di suñuy plateforme, mun ngeen ñu woo ci 77 036 06 74 wala si 33 834 30 36. Su ko defee rek ñu daal di koy boole rek ci li nga xam ne moo di service commercial bi. Ci noonu rek ñuy continuer woyal suñu waxtaan. Mbokk internet yi, yéen a ngi suivre seen émission Le monde de la culture. Mu nekk émission boo xamante ni dañ koy jagleel lépp loo xamante ni dafa daal di laal rek wàllu aada, wàllu cosaan fii ci diwaanu Sénégal wala sax bàyyeekoo ci diwaanu bitim réew. Tey ñu dalal ki nga xam ne moo di Jalisson.
Ndeysaan.
Jalisson, sànq yaa ngi ko doon wax, da ngay andi ci sa musique loo xamante ni c'est spécifique, muy da ngay utiliser li nga xam ne moo di kora, da ngay utiliser li nga xam ne moo di xalam, ainsi de suite.
Xalam, guitare.
Dafa nekk instrument yoo xamante ni yow yaa koy gitaaral sa bopp wala dañ la koy defaral?
Ouais, merci beaucoup vraiment Amina ci question boobu noonu. Voilà, instrument yi la yoo xamante ne tey su may dem ba may arranger sama musique, dafa am samay frères yoo xamante ne ñoom ñooy ñëw jouer loolu noonu, parce que daanaka ñoom actuellement loolu seen liggéey professionnel la.
Kon yow mënoo ko def en personne.
Voilà, mënuma ko def en personne comme mu gën a développé comme ni ma ko sentiré. Dama ciy foo quoi, mais pas tellement comme voilà ni ma ko bëggee am pour monde bi consommer ko, parce que sama frère bi actuellement dafa di koo xamante ne ci réew mi fii nii ku ko xamul dëgg na ko, te international plus national sax. Donc su may def tamit loo xamante ne lu war a sori la tamit moo ñëw, voilà, ñu dajaloo xam nuñ koy mën a joobee su ko defee bu génnee.
Mais n'empêche que mën nga ko.
Waaw, mën naa ko dam ci job ni def ci loo xamante ne day tijji xel ma foo ci. Voilà.
D'accord, léegi soo paree rek nga daal ci foo ma daal di xool. D'accord, loolu xam naa ne bu émission bi di tëj lay doon.
Ok.
Musique tamit nekk loo xamante ni yombul benn yoon. Yéen jafe-jafe ngeen di jànkonteel, yéen ñi nga xam ne ay jeune talent ngeen war a prouver waaye war a am loo leen wane ci li nga xam ne moo di musique.
Oui, en fait tey jafe-jafe yi ñu dal ci musique nag dafa bëri, Amina, vraiment, parce que tey en tant que ñun les jeunes talentueux ñoo xamante ne tey bi ñu dàmmalee woon musique bi boobu ba léegi, vraiment luñ fa gis dafa bëri, mais taxul ñuy xaddi wala reculer dem ci gannaaw, tu vois, mais maintien toujours, parce que ñëpp xam nañu ni musique dafa di loo xamante ne boo ci nekkee tey, avant ngay egg ci beneen étape, lu ne ngay daj te lu ne ngay gis.
Lu mooy jafe-jafe yi?
Mais n'empêche tey jafe-jafe tey, sama premier concert bu may defoon Dakar fii nii, unité 17, unité 16 autant pour moi, def ko ci suñu terrain bi fii nii. Bon, daj naa fa loo xamante ne tey su ma fi toogoon di la ko expliquer non, maanaam ci organisation bi benn, parce que boobu daa fekkoon sama staff bi ñu bëri Ziguinchor, ñi Mali, ñi Gambie, ñi Dakar.
Comme lan? Ñëwal ñu ci tuuti. Xanaa c'était la première fois.
C'était la première fois pour Dakar fi mu doon sama concert bopp boo xamante ne boobu maa ko moomal sama bopp, invité les grands maestros yu fi nekk, Demba Guissé, ñoom Kan Diallo, tu vois, ainsi de suite, ñoom Edmond Flo, tu vois, ak sama yeneen éléments yoo xamante ne ñi ngi fii, tu vois, invité leen ñu ñëw teewal jàpp ci bés bi quoi.
Nga jàpp ne amul woon organisation.
Waaw, donc voilà, bon, organisation bi dafa xawoon métti nag, wax dëgg Yàlla, sama kaw, maanaam sponsor yoo xamante ne waroon nañ ma ci jàppale, mais dafa dem ba si biir gars yi, voilà, mu planqué quoi. Bon, je me suis dit que waaw, ñu ñëwoon nag bëriwuñu quoi, mais mun naa ne benn sax moo teew.
Kenn ñëwul. Mais génnoon nga ci.
Waaw, tuuti nii ah, parce que c'était un peu difficile, mais alhamdulilah, parce que gars yi wuy si nañ ma te def naa le maximum tamit li ma xam ak li ma mën.
Boobaak léegi organiser waatoo benn concert?
Alhamdulilah. Waaw, 2018 tamit ma sampaat ko. Waaw, 2018 bi ma ko sampee nag tamit, voilà, ma gën a am inspiration boo xamante ne à travers lu ma dajoon ci 17 bi, dajuma ko woon ci 18 bi. Donc maa ngi gis nga ni nu mu métti métti rek maa ngi dem, donte tey boo amee talent sax, avant gars yi ñuy teew pour yëkkati la eggal la feneen, dafa am loo xamante ne vraiment yow mi góor Yàlla sax boo koy gis da ngay xam ne lii lu ma mën a teewal la quoi, ndax gars yi fu ñu egg, pourquoi pas man ma egg fu raw loolu noonu. Te loolu moo doonoon sama philosophie te moo doon sama ambition bi. Mais
D'accord, looloo doon sa philosophie, looloo doon sa ambition. Mais am na loo xamante ni sax xëy na waroon naa ko préciser ci njëlbeen ba, ban façon musique ngay def?
Man façon musique bu may def, musique traditionnelle la. À travers boo indee vidéo bi sax, xam naa gars yi dinañ ci gis, mooy musique genre Sidiki Diabaté, les Kandia Kora, tu vois, afro traditionnel particulièrement.
Ñoom ñooy say référence.
Waaw, ñoom ñooy samay référence, parce que boo déggee loolu non Jalisson sax da lay yóbbu automatiquement ni kii waaw dafa intégré ci famille boo xamante ne, et puis décentralisé ci loo xamante ne mooy culture du benn bu musique kora traditionnel bi, ndax mooy sama logo, voilà.
D'accord, mu mel ni rek xëy na foofu dangay wane que ni nit waroo bàyyi li nga xam ne moo di say racine, danga war a ressourcé wu, waaye tamit mu nekk loo xamante ne ku nekk war naa bàyyi xel ci li nga xam ne moo di fa nga jóge, mu di tamit ci li nga xam ne moo di sa démb.
Merci beaucoup.
Ci noonu rek, mbokk internet yi, yéen a ngi suivre seen émission li nga xam ne moo di Le monde de la culture. Mu nekk émission boo xamante ni c'est destiné aux jeunes yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum aada ak cosaan, wala sax aux personnes yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu aada ak cosaan. Tey ñu dalal ki nga xam ne moo di Jalisson, di waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di musique bi nga xam ne mi ngi koy faral di def. Milieu musique nekk loo xamante ni dafa saturé tey jii, kenn ku ne bëgg na jug way. Est-ce que des fois loolu mooy andi li nga xam ne moo di jafe-jafe yi, parce que ku jug ni artiste la, wala ku jug ni musicien nga, ku jug ni chanteur nga?
Waaw, musique moom, waaw, c'est vrai, loolu lu am importance la nag, ndax tey showbiz bi ci musique bi, pas mal de choses yoo xamante ne tey, voilà, ñu bëri nag dañuy teew pour ñëw rek def benn rythme bu ndaw, benn rumeur boo xamante ne, tu vois, am lu ñu war a am rek ñu seey. Mais man, comme ni ma la ko waxee rek, musique dafa bokk ci man, dafa doon loo xamante ne man ci sama famille bi boo xoolee boo xool, voilà, donc man maay koo xamante ne damay jàpp micro, tu vois, jàkkaarloo ak peuple bi, wax leen loo xamante ne message bu tegu la te message bu am njëriñ la.
D'accord.
Est-ce que je me suis fait comprendre? Voilà, de là de loolu, bon, pas mal de artistes yoo xamante ne tey, voilà, teew nañu def quelques affaires yi, mais tey ñu ngi leen di dégg ci leneen du noonu. Te Jalisson nag, man sama destination bi mooy que tey flambeau musique bi bëgg naa ko yóbbu ba foo xamante ne, waaw, ba abadat quoi, maanaam ça sera éternel.
D'accord.
Voilà, mu doon ñoo xamante ne tey comme genre ñoom Salif Keita, ñoom Youssou Ndour, ah, ñoom, voilà, Ismaël Lo, tu vois, ñoom Baye Pen, tu vois, et cetera, ñoo xamante ne tey bu ñu fi nekkul sax da ngay déglu seen son te nga xam ne dañuy nekk ak jamono, dox ak jamono, di yéeg ak jamono, wàcc ak jamono, am empreinte ci biir, am empreinte ci biti, voilà.
D'accord. D'accord. Lan nga Jali, lan nga dund ci musique loo xamante ni xëy na boo koy fàttaliku daf lay metti lool, loo xamante ni expérience la mais metti na la te dund nga ko ci li nga xam ne moo di musique?
Waaw, bon, loolu dafa di loo xamante ne, waaw, lu ndaw la woon quoi, parce que jamono bi ma doon jàngoon suñu lycée bi, voilà, y avait des moments yoo xamante ne pas mal de artistes yu teew ci jamono boobu noonu, kenn ku ci nekk bëgg a am outil place pour ñu xam fi nga toll. Moment boobu nag ñu ngi ciy def benn affaire boo xamante ne ak sama benn groupe de rap boo xamante ne Casamance la, maak ñoom ñoo tàmmalee goon, mais actuellement ñu bëri nag bàyyi nañu ko, tu vois. Alhamdulilah, man maa ngi ci yoon bi, voilà, jàpp teew ba di ko pousse ba léegi, tu vois. Y avait des moments boo xamante ne am na benn lycée bu mag bu nekkoon suñu gox, Amoon benn programme boo xamante ne dañuy, voilà, sélectionné woon artistes yoo xamante ne ñii ñi ngi ci biir, ñii ñi ngi ci biti, tu vois. Ñun ñu bokkoon ci ñoo xamante dañu waroon jouer, te boobu mu ngi may fekkoon ci comme benn village, tu vois. Jógee foofu ñëw fekk ci concert bi ci région bi, mais après, malgré bi ñu fa eggee, waa ji, voilà, mujjoo ñu inscrit ci liste bu ñu war a jaar pour ñu jouer.
Joué.
Donc loolu dafa di loo xamante ne lu ma touché woon la, lu ma metti woon la.
D'accord.
Waaw, te aussi won na ma dara te jox na ma dara, parce que boobu boo léegi, alhamdulilah rabbil alamin. Te trois points de suspension, le même gars moo ñëw dellu siwaat encore soxla ma ci benn festival boo xamante ne festival bu dóob la ci biir sama région bi, tu vois, ñëw woo ma téléphone pour ma ñëw jouer. Mais keroog bi ma jotee appel am bi rek, non, loolu beneen leçon la ma jox, benn motivation.
D'accord, ba nangul nga ko woon rek.
Nangul naa ko, mais dama xam ni noonu la fa demee nag, ndax àdduna, voilà, li nga yor ak li nga mën, xëy na bon, am na ñu lay xam, ñu lay ràññee ci loolu, am ñu lay ñàkk ràññee quoi.
Àdduna dëgg la. D'accord.
Donc c'est ça.
D'accord, lan nga dund tamit ci musique loo xamante ni neex na la trop, loo xamante ni xëy na boo ko xalaatee nga jàpp ni lii succès la ci?
Ndeysaan, loolu donc dafa di loo xamante ne tey sama benn programme la woon, programme boo xamante ne maa ngi koy defoon ak sama benn famille coproduction ñoo xamante ne ñu ngi Suisse, c'est comprendre, ñee ñu ngi Jaamaan, ñëw la famille Sissoko de Ziguinchor, tu vois, def ak ñoom benn concert bu xaay suñu commune bi, concert boo xamante ne voilà, bu pacifique, macha Allah. Ku ko gis ku ne rek da ngay xam ni y a quelque chose boo xamante ne tey moo xew ci commune bi, ndax ñu ma ñëwoon appuyer ci loolu, c'est des grands maestros, maanaam ay professionnels artistes yoo xamante ne ce sont des artistes internationaux, tu vois. Yàlla dimbali ma ci bi ma ko tëggee, ma génnee ci, bon, alhamdulilah, 99 %. Bi ma ci paree, teral samay waajur yi, jox sama yaay lii, jox sama sœur, xam nga, ainsi de suite.
D'accord.
Donc loolu c'est quelque chose loo xam ne li ma neex la, parce que damay dem ba ma gis que ni tey bu ma demee bu may taxaw man musique, dugg ci benn boutique, jënd benn saaku ceeb, ñaari saaku ceeb, dugal ko kër ga, sama yaay ak sama papa de si njëriñu.
Succès la. Macha Allah.
Donc ça fait plaisir au cœur quoi, vraiment.
Am na solo. D'accord, ça fait vraiment plaisir.
Ok.
Mu mel ni rek lañ ñu cërale woon ca waxtu jeex na tàkk.
Mhm, mhm.
Xanaa rek ma def ko yu Amadou Mbodj yi, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, Amadou Gningue.
Merci.
Waaye xam naa dañuy def le tout rek ba li nga xam ne moo saf ci nag bi ñu daat koy tàbbal ci cin bi.
Ndeysaan. Mhm.
Lan ngay tàggatoo, lan mooy sa dernier mot?
Ah, vraiment, sama dernier moom mooy di bëggee askan bi, di bëggee sama entourage bi, tu vois, ñu nekk fii, ñu nekk bitim réew, di leen jaajëfal bu baax, parce que di daan boobu ba léegi, voilà, maa ngi si ñoom te yëg naa ne ñoom it tamit ñu ngi si man. Donc à part ça, di bëggee Thiaroye Info, di leen ñaanal vraiment ca kaw ca kanam, te incha Allah gëm naa ne un jour viendra dinañ toogaat ci beneen anam boo xamante ne lu wute ak fii, ndax sama wax du jaas.
D'accord. D'accord, macha allah, macha allah, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Jalisson, nekk jeune di waay bay waaram bu baax a baax ci li nga xam ne moo di musique, mais xëy na li nga xam ne moo spécifique rek musique am daka booleek li nga xam ne rek mooy yenn instrument yi nga xam ne c'est purement africain.
Voilà. Mhm, mhm, mhm.
Voilà, ci noonu rek mbokk internet yi, comme niñ koy defee saa su ne, tey le monde de la culture fii la ñëw fi nga xam ne moo di Parcelle, daal di dalal ab ndaw. Noonu lañ koy defee saa su ne, di leen jox dig daje ci yeneen i émission, waaye tamit ci yeneen i découverte, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo fare woon ci wàllum technique bi, mu di Amadou Gningue. Jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internet yi nga xam ni dañuy suivre, duñu safoo fi nga xam ne moo di Thiaroye Info TV sur le plan national, waaye tamit sur le plan international. Di leen wax rek bu leen fàtte bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir daal di abonné, waaye tamit mën a jot tout le temps li nga xam ne moo di suñu notification. Mbokk internet yi, ni lañ koy def saa su ne, di leen jox dig daje ci ëllëg ak jàmm ak ci beneen invité. Jaa ngeen jëf.